Fayu door door. Waaye Yewwi Askan Wi day, waaw, fayu nañu de ci kaw administration territoriale bi lé, préfet ak sous préfet yi. Waaw, dama ne la justice baa ngay commencé weddi nag préfet ak sous préfet yi daanaka fépp ci Sénégal. Waaw, dogal bi nga xam ne ñoo ñee jëloon nañ ko day, tribunal bi nee na leen loolee du dal, ndax gis nga ci diwaanu Mbuur ga Yewwi Askan Wi gagné na, ca Ndar Yewwi Askan Wi gagné na, ca Golf Sud gale Yewwi Askan Wi gagné na, ca Sam Notaire Yewwi Askan Wi gagné na, ca Ndande ga Yewwi Askan Wi gagné na, ca Pikine gale Yewwi Askan Wi gagné na. Tribune yéene kaa ne nii leel gi nga xam ne nag maanaam nii leel nañ ko réseau yi, waaw, magistrat yi day injustice la ñu réparé de. Dëgg la, Yewwi Askan Wi ña ngay ree, waaye gis nga maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob, ah, waa Gëm Sa Bopp day kalaame bi nga xam ne moom lañ defoon ci cour d'appel, atekat yo dañoo bañ. Moo tax it Bougane Gueye Dany ak waa këram nee nañ tribunal bi gën a kawe di Cour suprême, foofee la ñu jëm. Babacar Diop nee na élection locale du am ci mim réew, xanaa liste opposition bi yëpp daal di cay bokk. Le Quotidien yéene kaa ne kalaame wu opposition bi day, waaw, illaay woote gi duggul ci nopp ku tax wala woote gi ni dégg nañu ko de, ndax cour d'appel, waaw, daal di lay boole maître Abdoulaye Tall ci élection yi ci diwaanu Mbour. Déthié Fall, ah, nee na cour d'appel jox nañu dëgg ca Ndar, candidat wu Ndar ba di Abba Mbaye daal dinay dëggal ne Yewwi Askan Wi gañe na ca Fass, ca Ngabel, ca Gandiol, ca Gandon. Déthié Fall ne ko yokk ca Thiès gële Yewwi Askan Wi gañe na ca Matam, ca Golf Sud, ca Sam Notaire, ca département bu Guédiawaye. Léegi nag ñu ngi toog di xaar ca diwaanu Ziguinchor, Tivaouane. Déthié Fall ne parce que ñun nag duñu nangu mbox ñuy def yëfu politicien yi ba bëgg a éliminer ay candidat wu Yewwi Askan Wi. Yéene kaay ma jamal jàngi ne dàq bi nga xam ne dàqoon nañ ko seen liste, ñoom waa Wallu Defar Sa Gox, Réewum Ngor, cour d'appel ba day wax na dëgg, ñoom ñoo ñee bokk ca opposition ba. Gis nga préfet ak sous préfet day, waaw, gars yi dóor nañ leen ko peñ ñu wàcc de, wala ñu mbéj leen koy ñuy tërëf tërëf yi, ndaxte nag ginnaaw Matam gële cour d'appel ba, waaw, liste départementale Yewwi Askan Wi ca Ndar ak liste communale yi Fass, Gandiol yëpp ay bokk ci élection yi laa la wax. Ca région wu Thiès, Khalifa Sall ak ñamu àndal mujj nañoo am dëgg ca commune bu Mbour ak ca Diass. Ci Ndakaaru Njaay jël Joob gi lée, Malick Gakou ak ñamu àndal ca Yewwi Askan woowe gagné nañu Golf Sud ak Sam Notaire. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ay liste coalition opposition bi yu bari ba ci liste Adama Faye bii nga xam ne dañ koo génnee ci li ñu tegul fenn, xam naa ne tribunal bi dana leen boole ci élection yi. Yéene kaa gi ne waaye lii dal nag maanaam préfet ak sous préfet mooy mandargaal ne te deewuñu njaaxaanaay de, te deewuñu njaaxaanaay de. Sur saane ginnaaw nag ba leen cour d'appel yi kon weedee, waaw, préfet day ña nga mer bay bëgg a dee laa la wax, parce que nag ñoom préfet ak sous préfet ñi ngi toogoon di xaar ngir justice bi daal ne leen indil leen ñu kayit gi ak kayit ga ca des ngir daal dëggal lii ngeen wax. Waaye gis nga loolee mayuñ leen ko. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ñoo xam ne ñoo jege lool wàllum justice bi, magistrature bi, nee nañ loolee du force pour cour d'appel di woo préfet ak sous préfet naan leen indi leen ñul ay gindi pour laay jaay Dakar de, lu ko mooy mañam jeexal ko. Enquête yéene kaay ne xam opposition bi le lan moo leen sauvé? Waaw, mooy agent yu bare bare dañoo maîtriser wul texte. Gis nga lii moo sauvé opposition bi. 24 heures yéene kaay ne coalition Yewwi Askan Wi kay, waaw, xeex ba gagné nañ ko laa la wax, moo xam ca Ndar la, ca Matam, ca Mbour, ca Diass, ca Golf Sud, ca Sam Notaire. Sur Quotidien ne justice bi kay dafa weddi préfet laa la wax. Macky tamit waa këram weddi nañ ko de. Mar di tali ubbil L'Exclusive yéene kaay nañu xoolal ma ñin dañu leen a investir, xoolal ñi nga xam ne kàddu Macky Sall lañ jël football ko te ko ne seen bopp laa la wax. Ay waay jile, am na ca ñoo xam ne dañuy wor, am na ca ñoo xam Mboy Diao, Abdoulaye Baldé, Diène Farba Sarr, Mame Mbaye Niang, Souleymane Ndoye, Talla Sylla, Aminata Nga, Mamour Diallo, Albert Ndoye, Mary Teuw Niane, Mamadou Ndione Ndaw. Yéene kaay xoolal ma ñu mel ni ñoom Amadou Ba, Abdou Mbow, Mimi Touré, Mariama Sarr, Néné Fatoumata Tall, Abdou Gueye, Maodo Malick Mbaye, Maître Sidiki Kaba, seeni ambition la ñu sànni fële boo du mag. Évidence yéene kaay ne gis nga Aly Ngouille Ndiaye mi la ak Mimi Touré, Maître Youm ak Mate, waaw, bombe à retardement la, day yàgg rek waaye danañu kalaate. Termine yéene kaay ne dina gunaas sa Géejawaay day ñaa ànd ko sam borom seeraas, waaw, daal dinañuy génn Benno Bokk Yaakaar te nee nañ danañ dem ca beneen liste laa la wax ci Yàlla. Le Témoin yéene kaay ne te kat yi day jubbanti ñu préfet de. Le Quotidien yéene kaay ne mais li mu wax na du dem wuyu ji le 1er décembre. Waaw, ministre de la Justice nee na même bu demul du tax justice moom dana def liggéey. Maître Malick Sall ci enquête yéene kaay ne te man nag li may xelal Barthélémy Dias mooy mu Samuel Ahmed Sarr ci Dakar Times, waaw, daal dinay tuumaal opposition bi la lañ ñii dañ leen a yónni ñuy masque wu naan ay opposant lañu, jàngoro lañu ci démocratie bi lé. Samuel Sarr ko wax. Ndaw yi bokk ci Mankoo Wattu Senegaal ci Exclusive, waaw, nee na groupe vi assassin ak ay sàcc te daal réew mi ñu bëgg a def na leen leer ni mënuñu ko, juum nañu. Baba, waaw, daal dina yàq Yankhoba Diattara de mar di Italie, parce que Babacar Diop nee na gis nga Yankhoba Diattara poste ministre bi, waaw, moo ko dofloo. Yankhoba Diattara instant bi bopp bi daa tourné, ndax poste Yankhoba Diattara nag léegi soppeeku na, wax waxeet la, watu na lekkaat ko, tifli na lekkaat ko. Critique yéene kaay ne élection locale yi jàppal bàyyi bi dox ci nguur gi opposition bi, waaw, daal tànk ko jàmm yéen ca bëggoon a dox, gaa yi yàq nañ ko de mar di Italie. Waaw, muy Mountakha, muy Serigne Babacar Sy Mansour, muy waa Yoff ak yeneen i këru diine. 24 heures yéene kaa ne Kër Massar ak Mbao, waaw, mais ñàkkum kaaraange gi am kon jotundu woowee doy na waar, ay di def lu leen neex. Laas ne coono li ci biir njaboot li lée doy na. Cheikh Mbengue nee na article 277 bu code de la famille bi, mais góor la jox lépp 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 lépp. Am na ñetti mère de famille sénégalaise yoo xam ne rey nañ leen tale box bi ne autoroute à péage bi lée am na lu yéenuwul maanaa de, bu ñu sukkandikoo ci lekka ñi ci loru le fa mu jaar ak docteur Bamba Diagne. Waaw, nee na ñàkk tolloo la gi nga xam ne mi ko moo doy waar, déséquilibre dëggantaan bi daan yaayaawan. Nee na dooleel F dooleel France, nguur gi daal projet yëpp waa bitim réew rek lañ koy jox. Ca jamono jooje ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu tegee leen ne la. Le Quotidien yéene kaa ne waaye Cour des comptes rapport 2018, 2019 ak 2020 ba léegi ni la ñu ngi koy xaar balaa weeru mars. Mamadou Faye, premier na Cour des comptes, nee na daa jariñul dara kat ngay génnee ay rapport yoo xam ne dala weesu nuñ ba Sénégal daal la neex, waaye loolee ne ay rapport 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 te génnee woo leen pétrole bi ak waa ji ko naan, génneewu leen dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat rek boo paree mën na la alaaji tëjal.